Bismillaahi rahmaani rahiim. Barkeb Sëriñ Tuuba. Sëriñ Tuuba xaadaloo la maxtaaraloo am na ku mu mës a wax: kaay dem yori daara ji, te boo demee bul wax lu bon, bul def lu bon, bañ a tooñ doy na gàllaaj. Kon da koy jàngal melow jiite, te moo di bañ a génne lenn lu baaxul ci sa cër. Su ko defee tamit ci Yàlla subhaanahu wa taala namm ak gindeeku ci ñoom, dañu lay roy ci loolee. Kon su ko defee li mu ko mujje wax nag baax na lool ci koy jiite, ndax 100 nit yoo gis ñu daje, xaritub Yàlla ma nga ca ak noonub Yàlla tamit. Te xaritub Yàlla boo ko tooñee, Yàlla koy fayul. Du fayu nag, waaye Yàlla koy fayul. Noonu ba tamit, noonu Yàlla ba tamit boo ko tooñee mooy fayul boppam. Moo tax lii sëriñ bi xaaliloo la wax daal loo wax, kenn mënu koo weesu, maanaam ci ak taalibe. Kon doon bàyyi xel suñu bopp bu baax a baax ci gën a am ak taalibe te topp ak njub. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Sam Mbàkke borom léppay baax na.